Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code mbokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Yaa ngi ci jàmm? Non, je dois aller voir les lutteurs là. Je vais leur donner leur ticket et tout pour le combat là. Puis j'ai des vivres pour eux que je vais les remettre pour demain. Quoi. Waaw, pour qu'il n'y ait pas de violence quoi. Ouais, pour le combat, c'est ouais. La paix dans le sport, c'est-à-dire non-violence. Exactement. C'est très important.
Mi ngi noonu, jërëjëf mbokk yi ñu suivre si Albourakh TV, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Tey ñu ngi ànd ak parrain bi, muy combat bi dox si diggante Liss ak Ada Fass, muy am le 19 juillet fee si arène nationale. Tey mu doxantu woon, déplacé wu ñëw seet si Liss Ndiago, am yi nga xam ne tey indil na ko fii si Diamaguène. Gars yi dañuy bàyyi Liss Ndiago nuyu leen rek, yéen ñuy suivre Albourakh. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waaw, di rafetlu seen teewaay fii tamit, xam nga. Di tamit jaajëfalaat waa Albourakh bu baax. Waaw, moom tamit ñu koy ñaanal quoi. Parce que lii tamit yombul quoi, parce que tamit du bi mooy suñu premier combat. Yàgg nañ bëre, am na ay parrain yu ñu yàgg tuddee, xam nga, pour mu demee nii. Kon moom day wax mu yéene bii rek li ñu ko defal la, kon yokkute la si lamb quoi. Waaw, dañ koy ñaanal rek, waaw, jàmm ju wér ak ñu mu àndal ñëpp. Waaw, di ko ñaanal tamit gudd fan wér quoi.
Mel na geste bu mel nii, c'est la première fois nga gis ko.
Waaw, parce que tamit waa Albourakh la tamit bee tamit buñ bëree sama combat ma Pokola bi ba Aziz Ndiaye tamit mel nañu ay ceeb ay diwlin, mais parrain bi moom mooy loolu noonu, c'est la première fois quoi. Moo tax maanaam dañ koy ñaanal rek. Waaw, mu def ko sama yeneen i morom ak sama yeneen i ñeneen ñeneen. Waaw.
Ana ban yëg-yëg nga am ba nga ko gisee tey mu ñëw indil la dëwlin, indil la li nga xam ne mooy ceeb, indil la ay ticket pour làmb ji?
Mooy Li ma lay wax rek, kontaan rek, parce que même bu dul ceeb beeg diwlin tamit, conseil bi rek. Waaw, ak waxtaan bu ñu waxtaan rek, loo xam ne tamit caméra bi jëlu ko wala leneen ak leneen. Waaw, loolu la conseil la daal diggante frère ak xam la. Waaw, loo xam diggante mag ak rakk la rek quoi. Waaw, di ko jaajëfal tamit bu baax baax, di ko wax tamit Yàlla Yàlla mottali suñu yéene quoi, ñun ñëpp. Waaw, di ko ñaanal jàmm ak ñu mu àndal ñëpp. Waaw, de woon na sport la quoi. Waaw, c'est la famille quoi.
Tey lan ngay woote si non violence? Gis nañ keroog sa face to face bu mujj ni mu demee ba jotul àgg. Lan ngay woote si boo génnee xale yu bëri topp la, ñëpp nekk ay ndaw, lan ngay woote si non violence?
Waaw, avant tamit di woo tamit sumay supporter yëpp si non violence. Waaw, parce que ñun moom ay xel lañ rek, te lamb mooy suñu métier quoi. Te yàgg nañ bëre sans violence. Samay supporter kenn xamee wu leen si loolu noonu. Di leen woo suba si tekk ak tey rek, xam nga. Waaw, kon ni ko waaw borom bis bi bëggee. Waaw, sëñ Fallou, que le meilleur gagne, incha Allah.
Yaa duñu wax ba daaneel te doo ñëw si promoteur bi tëgg bis muy Baye Ndiaye borom Alburax. Lan ngay mujjee ak Baye?
Waaw, lu ma koy mujjee mooy lu ma yore bàyyi moom maa moo xamante ne. Waaw, waa Albourakh wala ñoom moom ay jàmbaar lañ. Leen lu ma leen doon wax rek laa leen waxaat. Waaw, Yàlla Yàlla gën a leeral yoon bi rek. Waaw.
Avant promoteur bi, dernier message pour sa adversaire, lu mu xaar 24 heures mu xaar la si la doon bagage bi wala lu ñu mën a xaar.
Sama adversaire moom suba na ma xaar. Lu ma leen waxoon rek maa fa am. Incha Allah wax ji fii la nii rek waaw. Mais incha Allah amatul wax quoi. Jëf moo ci des quoi, moom la war a jëflante parce que tamit borom bis bi.
Moo si des de.
Waaw, nekkul borom bis bu ndaw quoi. Foog mu taxaw ñu jëflante man ak moom ba Sénégal ñëpp kontaan. Waaw, incha Allah.
Ayca président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu champion Liss, di nuyu staffam bi mu àndal yëpp, management bi ak coaching bi mu àndal, mais tamit famille am, surtout dëkkandoom yi nga xamante ne tey ñoom ñoo ay, parce que mbir bi dafay wanewaat encore taaru sport, dafay wanewaat encore impact bi nga xamante ne suñu sport bi ñu moom culturel muy làmb, te amuñu ci gàcce yi di ko wax ci kaw. Basket moomuñu ko, football moomuñu ko, karaté, judo moomuñu ko, scrabble, escrime moomuñu ko, mais làmb, surtout lutte traditionnelle bi ñoom bi ñuy def ak frappe ou sans frappe, ñoo ko moom. Dañ ko war a ndamoo, dañ ko war a sàmm, mais dañ ci war a sagu, ndax tey yéen seen taxawaay yëpp fii moom ngeen di sagal. Moom buy ñafe yéen a tax ngeen muy xeex. Certes am na lu mu ci am en tant que champion, en tant que ki nga xamante mooy artisan wu art bi, mais yéen ñi nga xam yéen a bokk ak moom, yéen yi ay dëkkandoom, dafa am njukkeel bu ngeen koy sas, mais dafa am lu mu leen di delloo. Mais jàpp leen ni yéen ñi nekk fii rek doo leen ay fansam. Fansam dafa wër Sénégal, dafa wër Afrique, dafa wër àddina bi, parce que tey la lutte traditionnelle nekkatul yëfi Sénégal kese. Donc moom ambassadeur la tey, ginnaaw ambassadeur koñam, ambassadeur famille am, ambassadeur boppam, mais ambassadeur lutte bi la, mais ambassadeur Sénégal la. Ndax suba ñaari doomu Sénégal ñooy daje, ndam bi du génn Sénégal. Victoire, gagner ou perdre dépendrul si champion yi, ci Yàlla la dépendre. Mais ñafe, jàmbarte, kañ, fit, jom, fulla, jox ak li ngay def si ñoom la. Te ma leen di ñaan ñu ñëw ak esprit combativité, esprit de fair play, mais di ko delloowaat ñi nga xam ñooy ànd ak ñoom, muy supporters yi. Ñu ñëw gunge seen ngër, can ko bàkk ko ngir mu fital ko, mu mën a jàkkonteel ak ki nga xam ne mooy adversaire am. Mais adversaire de ring la, du adversaire naturel wala national, déedéet. War nañu mën a sañse ba jekk, ñëw ci stade bi, seetaan lamb bu rafet, bu ñu paree ñu ñibbi si jàmm. Amul tracé, amul agressé, amul sàcc, amul def dara. Nañu ñëw bégal ko, parce que luñ ci def moom mooy am jafe-jafe. Suba bu bëriwul moom ngeen di sonal, suba buñ ko sanctionné moom mooy sonn, mais yéen da ngeen di sonn tamit, parce que ci li muy am muy koom bi yéen da ngeen ciy am, ci li muy am ci teranga bi da ngeen ci am, ci li muy am ci sag bi ak sutura bi da ngeen ci am, parce que yéen a bokk. Ndax tey fii ni ngeen ko sécuriser, defaloo leen ko seen waa kër, moom ngeen ko defal. Donc moom da koo mérité. Donc li mu mérité bu leen ko yàq. Lamb Sénégal ñoo ko moom. Ku ko bëgg a yàq xam leen ni noonu Sénégal la, ndax Sénégal moo ko moom. Te le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci politique sportive am lamb da ci am place bu important. Le premier ministre mi ngi doxal politique sportive bu am solo, ndax def naa ne tey boo leen xoolee combat Siteu bi ak Balla Gaye am na lu mu ci joué lu bari pour mu bañ a yàqu. Donc loolu mënuñu leen gàcceel. Buñ nee na oto dafa panne nekk ci ban, faa nga dugg ci ban bi puus oto bi pour mu tàkk. Moo tax suñu teewaay ñu ñëpp famille lañ. Man doomu lamb laa. Tey su ma ne woon ci aar beneen lamb muy basket, damay takk ngem bëri, ndax su ma bàyyi Moo nekkoon médecin wu équipe nationale yëpp, mais nekkoon médecin wu làmb ji. Ndax tey bu ñuy wax Ardo, docteur Ardo, bu ñu naan nit dem na Ardo, sama papa tax. Ndax ku daan blessé da lay xool ba pare, après mu ne demal ci Ardo mu faj la. Donc man ci làmb laa bokk, muy Moustapha Gueye, muy Tubaabu Joor, muy Mohamed Ali, muy Double Less, muy ñoom ñëpp. Suma papa ci seen loxo la nekkoon. Donc tey bu ma ñëwee sama frère Liss, ñëw ma ci moom en tant que juste rek état wala déedéet déedéet, dama ñëw en tant que sportif, dama ñëw en tant que lamb mbër, may doomu mbër di doomu lamb, mais tamit ki ñu jiital ci li ñuy liggéey muy politique, Ousmane Sonko, ñëpp xam nañu mbër la. Ndax jom bi nekk ci yéen mi ngi ci moom, fulla bi nekk ci moom mi ngi ci moom. Waaye ngemb gi ngeen takk, ñun askanu Sénégal ñoo ko takkal te ñoo koy gunge, ñoo koy gunge. Donc tey dafay nekk loo xamante ne lu am solo la. Waaw, te xam nga lii ñuy gis nii ci làmb dafa nekk taaru làmb, ndax làmb yemul rek ci bëri bi, am na lu bëri luy ànd ci làmb loo xam ne daf cee bokk te da koy neexal, waruñu leen ko xañ. Donc Liss, maa ngi lay wax ñëwal ak jàmm, yal na leen Yàlla may jàmm, bul am benn blessure, bul am benn jafe-jafe, ngeen ñëw ci jàmm ak salaam, supporters yi ñëw ci jàmm ak salaam. Jàpp leen nag seen mbër, maa ko jàppal suma bopp, dama ko jàpp comme suma frère, te lamb ji ci laa bokk, dinaa ci dugg, dinaa ci tax rib. État bi ci la bokk, dina ci dugg, dina ci tax rib, parce que policier bii ñëw, policier bii ñëw état la, gendarme bii ñëw état la, président CNG état la. Donc état ak lamb benn la, ñun ñëpp benn lañ. Donc bu leen jaawale, état ak lamb benn la, parce que policier ak gendarme yi koy encadré état la, CNG état la dépendre. Yéen ci état ngeen bopp, parce que yéen a fal état. Donc nañ doon benn, Takk suñu loxo, dem jàmmarloo et que le meilleur gagne, incha allah.
Waaw. Incha allah.
Am na benn trophée fair play boo xam ne mettre naa ko en place, bu ànd ak ay bànneex yu am na ci ginnaaw.
Incha allah.
Lutteur bi gën a fair play ak supporter yi gën a fair play, dinaa daagu jox leen trophée bi, mais am leneen lu ma jëflante ak yow ndax ci laa bokk. En tout cas maa leen
Yow bu ragal dara gaan père, ñun kontaan nañ ci yow. Waaw, bilaay.
Jaajëf.
Ñun suñ avenir lépp mi ngi si kii.
Jeex na.
Ñun kii nii bu tekkee loxo dar gémmiñ.
Macha Allah.
Léegi nag ñun lépp mi ngi si kawam.
Macha Allah.
Comme tey jii nii gis nga yow rideau nga gis si buntu bi.
Macha Allah.
Comprendre nga.
Macha Allah.
Combat bi mooy suñ teraanga àdduna.
Macha Allah.
Barki leeru alxuraan, moom gor la, du ko cuub de.
Dëgg la.
Lu ñu Yàlla may ñu jël. Waaw, kër Baye Taam ak tukki.
Macha Allah.
Incha allah. Yow amal jàmm, jàppale ñu rek. Sëñ Fall, waaw.
Safando dirke malkama go gormata mbesken yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.